Internetu Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak taxaw ak Grand Max. Grand Max jëm si bés bu mag. Max, lan moo xew fii samedi prochain?
Waa, li xew rek, Leewtoo Production mooy ñëw première journée am. Ndax journée bale passé mi ngi tëggoon Tigre Junior ak Boy Niang. Tey muy def première journée am. Mu dox ci diggante Tidiane Faye ak Nandi Fall. Moom la ñuy waajal samedi.
Samedi ban date?
Waaw, le samedi le 6.
Le samedi 6.
Waaw, 6 janvier.
Tidiane Faye, le professeur, ak Nandi Fall.
Waaw, muy.
Affiche boobu nan ngeen ko amee?
Waaw, ni ñu ko amee mooy doon nañu wax Tidiane ak yeneen i xale. Ndax léegi loolu moo xew, grand contre petit. Wax nañu moo Kaaw Gourdin. Wax mook Daoud Fall numéro 2. Finalement ñu ne ñu Nandi. Ndax ci ndam la jógee contre Papa Boy Djiné. Ñu ne noo combat la nañ ko jël. Ndax combat amateur la. Li wértoor mooy amateur yi dund làmb xam ne ñaari bërikat lañ boole. Toftal ci nag yeneen combat yu am solo.
Yeneen combat yi ñan la?
Waaw, yeneen combat yi, Kara Doole numéro 2.
Kara Doole 2 mel na.
Kara Doole 2 mooy bëre ak Max Mbargane bu Sujaan. Di rakk ci usine Doole. Ñu jël Nees 2 di rakk ci Tigre Junior. Moom la ñuy boole Booy Mbeewaan. Programme bi noonu lañ ko toppee ba ci cappaandaw. Am na sa benn doom sax bu ñu bébé Jordan.
Bébé Jordan.
Da ciy bëre. Ak Jazz. Nga xam ne jarbaat la ci Alain.
Bébé Jordan dëkk ginnaaw raay.
Waaw, bébé Jordan da ciy bëre.
Waa ginnaaw raay.
Da ciy bëre ak
Bébé Jordan day bëre si xale bu am mbooloo. Max, waxal si bébé Jordan.
Bébé Jordan daanaan la. Nee nañ ma père loo ñu jox ci billet doyul. Dañuy gunge suñu doom te avenir la. Ëllëg war naa mën a doon champion. Muy daje nag Jazz. Jazz ndaanaan la, ci il yi lay waree. Jarbaat la ci Ah non, xam naa ne daal li wértoor mooy samedi di nga gis xale yu bëri yu boo ren seen bopp.
Max, di nga gis mbër bébé Jordan. Wàllu dugg bi, billet bi.
Waaw, billet bi 2000 francs rek la ñu ko def. 3000 francs ak 5000.
Ak 5000.
Bu ko defee jarul ñu koy aj. Ñu woyofal ko rek mu doon feet. Bu ko defee la xewoon ci diggante Boy Niang ak Modou Lo, ñu waxtaane ko samedi le 6 ñu waxtaane si ko fii samedi.
Fii la ñuy waxtaanee samedi.
Waaw, xam nga amateur fu mu toog ci làmb lay waxtaan yi weesu ak yi ñu dëgmal.
Mais du la bàyyi te ñamaloo ma si Tidiane Faye Nandi Fall. Parce que yaa yor Tidiane Faye, Tidiane Faye nekk si ay tolof tolof, je pense. Je pense xaw ma combat disqualification la jógee.
Ah Non, xam nga ci ñaari ndam la jógee. Ndax dafa daan Alioune Seye Junior.
Benn, waaw.
Teg ci kéwal.
Kéwal.
Ci ndam la toog.
Si ndam la toog.
Waaw, ci ndam la toog.
Combat am na combat bu mujj.
Non, ñaar yooyu la mujj bëre.
Ñaar yooyu.
Ñaar yooyu la mujj bëre.
Kéwal bi dañ ko jox victoire.
Ah, dañ ko jox victoire. Par décision arbitrale.
Ah, par
Waaw, da ko waaw, par décision arbitrale la jógee.
Ah, d'accord.
Daan Alioune Seye Junior, maanaam ci ndam, ñaari ndam la toog.
Si ñaari ndam la toog.
Ci ñaari ndam la toog.
Muy bëreeg Nandi Fall bi daan bu Papa Boy Djiné.
Daan Papa Boy Djiné. Moom it di ndaanaan ndax jóge na ci Mamaya daan Papa Boy Djiné. Waaw.
Mais bu ñu dindee ne yaa yor Tidiane Faye, nga analyser combat boobu nan lay demee?
Waaw, xam nga Tidiane yow kenn gënu la koo xam.
Professeur.
Ndax Tidiane képp kuy dund lamb da nga ko faral. Ndax taay ba.
Dëgg la. Ndax taay ba.
Te muy def ay exploit yu jéggi dayoo. Doon champion d'Afrique, def lu ne ci làmb. Di daje nag Nandi bërekat la. Ndax keppaaru Grand Yoff ku fa yoroo da ngay mën a bëre.
Dëgg la.
Ndax waxuma sax fa ngay contacter, mais boo jegee dugg Adrien Senghor rek, lu la tëwoon di nga ko fa mën a lijjanti. Moo tax combat la boo xamante ne ni amateur yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Mais li ma bëgg a wax rek mooy ñaari ndaanaan ay bëre. Combat amateur la. Combat amateur la.
Ana Pape Thialis?
Pape Thialis mi ngi fii.
Tàmmaloon ñu ay choc yu rëy.
Waaw, loolu mi ngi ñëw, waxtaan nañ ci léegi. Nee na ma sama image laa fiy bàyyi. Am na budget bu may xaar. Bu yegsee na ma defoon 2017 2018 dinaa ko defaat.
Jamono yi mu téye nii làmb ji.
Waaw, ñu ngi koy waajal.
Yéen a ngi koy waajal.
Mais xam nga làmb bul bàyyi, nekk ci rek.
Nekk ci rek.
Ñuy tudd di la tuddaale. Mais am na loo xam ne ñu ngi koy séedu bu ñëwee. Noo ci affiche yu mag yi ci lañ jëmaat.
Mais dama gis ñëpp bàyyi Pape Thialis, yow nga téye rek.
Waaw, xam nga nag man Man damaa xam ne àdduna du suukar rek, day am kaani.
Max, yow lan la? Day am kaani.
Kaani gi nag gor yi ñoo ko fay xaar. Man xaw ma di jàpp muy neex mu naqari ma bàyyi la.
Lekk suukar bi rek bàyyi.
Déedéet, déedéet, man xaw ma loolu quoi.
Bu kaani bi safee nga daw.
Non, xaw ma loolu. Man damaa bëgg pasti sax, parce que xam nga day am suukar mais day mujj weex.
Ah, gis naa loolu.
Dama ko fay xaar màcc ko ba mu jeex.
Day mujj weex. Ak tàngal jinjeer.
Waaw, man loolu laa gëm. Man gëw ma muy neex ma ànd ak yow, mu naqari man la ginnaaw. Man maa ngi lay gën a jàpp ci boo amee jafe-jafe. Ci laa lay gën a téye.
Dëgg la, gis naa loolu.
Man loolu la ma Yàlla bindee.
Gis naa loolu.
Waaw, du ma ànd ak nit ngir intérêt. Ànd bu sincère laay ànd ak nit, toujours ma wax ko. Te loolu laa gëm nag. Mais xaw ma mu naqari rek moom la ginnaaw. Déedéet, dama ko def.
Man Iba Kane mun naa seede loolu.
Waaw, tey Xam nga boo gisee ba léegi Tivaouane, kër Modou Gueye laay dal.
Moo tax ma posé la loolu.
Moom lañ tuddee Boy Niang mii mooy turandoo.
Dëgg la.
Dal ba ñoo ko sos ci ñaari ginaar. Ba léegi ay doomam ak sëtam jël relève bi, te ba léegi fa laay dal.
Ndeysaan.
Te xoola ay waa nitu làmba nga fa.
Nit la, waaw.
Aziz Ndiaye nga fa. Pa Abdou Fall ma nga fa. Aziz Gueye nga fa, waaye ba léegi fa ma doon dal fa laay dal. Man noonu la ma Yàlla bindee.
Kóllëre rek.
Soo demee Mbuur, ci Baska laay dal. Ndax yàgg nañu, ëpp na 30 ans. Man noonu la ma Yàlla bindee.
Dëgg la. Dëgg la, mais da nga ne yow fii la ñuy waxtaanee Modou Lo Boy Niang.
Waaw.
Mais léegi yow wax la maa la laaj combat boobu nan la demee keroog, techniquement, tactiquement?
Non, techniquement yomb na. Làmb, xam nga sama analyse yëpp moo doon boo juumee.
Ci ndaanaan du la bàyyi nga rëcc.
Dëgg la.
Ndaanaan boo juumee da koy exploité, da lay daan.
Da lay daan.
Juum na ci biir bëre bi. Ñu daan ko.
Ñu daan.
Moom Boy Niang.
Ban erreur la def?
Erreur bi mu def mooy jël na coup, replié wul, mu sóobu.
Jël na coup.
Waaw, replié wul.
Waaw.
Waaw, bi mu jëlee coup mënoon replié, géew bi yaatu na pour loolu la.
Waaw.
Mais dafa jël coup suubu, song bi daa suufee. Modou Lo tëgg ko nooju.
Waaw.
Mu rëpp, mu jël loxo bi teg ko ci bopp bi di ko bës pour mu laal suuf.
Waaw.
Boy Niang résisté. Mu génn téye ci ngemb li.
Waaw.
Di ko fàq pour mu dëpp. Boy Niang bañ, mu delloosi ko.
Mu delloosi ko.
Waaw, delloosi boobu nag lu ko bett la.
Waaw.
Ndax bi mu action bi mu def da ko bëggoon a sajj.
Waaw.
Mu defee nu mu bañ, mu delloosi ko, mu ànd ak moom jaaxaan.
Modou Lo jaaxalu la daan Ama Baldé avec la manière, daan Boy Niang 2 avec la manière ci ay combat jànq?
Non, xam nga Modou Lo moom mën naa daan ku ne.
Waaw.
Ndax jomam ak gëm-gëmam. Ndax bi muy débuté dañ ne taay bi kii warul mën a am dara ci làmb.
Waaw.
Mu dem ba ci biir ñu ne xarañ loo. Mu dem a dem xëccoo combat royal, ñàkk ko ci Bombardier ak njàmbaar gam fa wone. Kon bu dellu see daan Boy Niang, daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène.
Waaw.
Xel na ko na ko.
Xel nangu.
War naa mën a daan ñooñu. Comme ñooñu war nañ ko mën a daan. Làmb nag boo juumee ñu daan la.
Dëgg la.
Mais def na exploit boo xamante ni yàgg na ne ñoom nit ak tofaam lañ, maa leen mag.
Waaw.
Mais ñun génération lañu.
Lan la Modou Lo am te yeneen mbëri amuñu?
Non, xam nga am gi li mu am sax mën nañ ko am, mais xam naa ne daal li ko may li mu am yëpp entraînement la ak gëm-gëm.
Entraînement, gëm-gëm.
Am gëm-gëm, waaw.
Waaw.
Entraînement ak gëm-gëm.
Dëgg la.
Moo ko may li mu am yëpp.
Moo ko may li mu am yëpp. Ñu ngi wax combat am, ñii ne Tapha Tine, ñii ne Reug Reug, ñii ne Lac de Guiers 2. Fan la si war a suuf?
Waaye yëpp jaadu na. Choix bi nag moom moo koy tànn.
Waaw.
Su ñaanul revanche ci Balla Gaye, war na mën a bëre ak Tapha Tine ndax yàgg na.
Waaw.
Depuis ca gala ba bokk nañu gala. Waaye ba léegi bëre wuñu.
Ba ta ba Boy Niang, Modou Lo war na mën a bàyyi bëre, yóbbul couronne bi te bëriwul ak Balla Gaye, dindi taas boobu? Tu trouves ça normal?
Waaw, non, combat bu jaadu la, mais xam nag moom mooy porter choix am. Diw ngay bëre, xel nangu ko. Mënoo koo imposer.
Waaw.
Promoteur mooy porter choix am.
Waaw.
Mbër mi it mooy tànn kan la bëgg a bëre.
Waaw.
Waaw, yooyu dafa war ñu koy bàyyi xel. Waaw, mbër mi moo naan diw laay bëreel.
Mu diw ngay bëreel.
Waaw, mais promoteur yi sañ na ne combat sangam laa bëgg. Mais daal moom mooy xalaat ba xam day jëli revanche ci Balla Gaye wala day bëri Tapha Tine, combat jànq la, wala mu may xale yi ci des chance.
Muy Reug Reug.
Ku ci mel ni Reug Reug. ku ci mel ni Sa Thiès.
Ak revanche am Lac Waaw.
Ak wala mook Siteu.
Waaw, mo Da ngeen di bëri ak Modou Lo, Siteu?
Mook Siteu. Waaw, non, parce que dégg naa ay promoteur di ko wax, man nag du man maa ko laaj. Mais ay promoteur nag woo nañ ma ne ma ndax Siteu ak Modou Lo bëgg nga, may leen bu Modou bu nangoo bëre ñun pare nañ pour bëre ak moom.
Siteu Modou Lo.
Waaw.
Mais lii exclusivité la, kenn yëgu ko.
Ah non, dégg nañ ko. Non, am na promoteur yu ci wax.
Promoteur bu lii lay woo.
Ah, bu ci wax di ci wax.
Di la proposer.
Comme ni ñuy waxee, comme ni ñuy waxee Siteu Balla Gaye, ñi ngi wax Siteu Modou Lo.
Yow it, yow ndaanaan nga booy choisir.
Ah non, man.
Couronne royale.
Non, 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 bu ma ne ndax benn la, man ñoom ñaar bu ma ci am jël.
Boo si am jël.
Bu ma ci am jël.
Mais yow daal am nga ay proposition Siteu Modou Lo?
Ah Non, ndax ñoo may chance, ku ma ci am jël.
Mais am nga ay proposition Siteu Modou
Waaw, am naa ay promoteur ba biig am na. Non, jarul may kii sax, am na ñu koy wax daal.
Boy Niang 2 rek si muy seen plan.
Non, Boy Niang man mënu ma ko dëkk. Boy Niang suma doom la.
Sa doom la.
Suma doom la.
Waaw.
Comme ni ko waxee, man dëkkuma Modou Lo.
Waaw.
Dañoo dem ba ay promoteur dox ko.
Waaw.
Ne war nañu mën a bëre, ñaari mbër yi nangu.
Waaw.
Ñaari mbër yi nangu. Waaw, looloo tax ma mën ci avancé.
Waaw, mais rendez-vous.
À samedi.
Fii lu fi xew?
Tidiane Faye, Nandi Fall, nga gunge sa frère nag. Ndax Jali sa frère la.
Maay toog.
Nga gunge sa frère.
Caali sama frère la.
Non, xam naa ci dara.
Xam naa loolu.
Xam naa ci dara.
Nit ku sincère la.
Waaw, xam naa ci dara.
Nit ku dëggu la.
Waaw, xam naa ci dara.
Lu mu wax rek lay def, lu mu du ko def.
Kontaan. Kontaan naa ci yow.